Dikkati naa ci boppam ni président Macky Sall damaa bëgg nag lépp loo xam ne day xañ sab askan liberté nga daal di koy bàyyi. Waaye tam ñi nga xam ne dañoo bokk ci élection, lépp loo xam ne xeer la di leen ërtal, di leen faqastal ngir duñu bokk ci la élection, yow Sall ba ko. Cour bi joxoon ko délai 6 weer ngir nag mu defub rapport, ci lañ ko sant fom ca toolu daal di leen koy jébbal ba tey furaas. Xam nga nguurug Sénégal day gantontu la indil CEDEAO mi nga xamante ne ko na parrainage dafa daal di soppiwaat ni ñuy tëggee élection ci réew mi, ba soppiwaale nag parrainage yi ci boppam na muy daal di doxee. Léegi nag dañu koo wàññi nee ñoo yaay daal di utaat geneen façon parrainage boo xam ne du parrainage citoyen muy député ya. Te ba tey ma ne la war maalu la nga xam ni moom la CEDEAO bëggoon ci parrainage gi, ndax CEDEAO la mu bëggoon moom moo di Sall ngaari lam tooro buur gene daal di tabbal parrainage géej, ndax nee na anam woo xam ne noonu lay seggee ñay bokk ci élection, ña ko neex daal di jàll. Moom président Macky Sall, ña nga xam ne soof nañ ko ba mu leen di ciipatu, mu téye leen ne leen yéen du ngeen dem. Lii nag dëgg-dëgg lan lay nuru? Las yéen kaay ne ma en tout cas parrainage bi door na. Loo ci mënti waxit noppub tëx la président Macky Sall maye xaw ma, waaye tàmbali na tey jii ma ni la fiche collecte yi, waaye tam xibaare ca war a jógee daañu ko jébbale nag ni ki tey. 24 heures yéen kaay naan man parrainage waxuma la dina tàmbali tey rek de, waaye explication bu mucc ayib daal dana ca am. Direction générale des élections aljuma ak tey jii dina jébbale modèle fiche bi, waaye tam xamal candidat yi wala seeni mandataire nees ko war a jëfandikoo. Ñoom mandataire yi nag ngir ñu ñëw faaw ñu jébbale ab lettre de désignation boo xam ne candidat bi ci boppam moo ko daal di xaatim. Amadou Ba bu Pastef daal dina waa Pastef tey leen rek fépp foo xam ne ab ndëgg sërëx la ngir ñu fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci parrainage yi, ñun pare nañ ca. Yéen nelaw leen sànni tànk te daal di yandoor. Amadou Ba ne waa Pastef am ngeen candidat te Ousmane Sonko lay daal di wuyoo. Parrainage am déet, ñun daal dañuy bokk. Lee fa yéene kaay naan man Serigne Moustapha ma ngay wax ci diggam ak Ousmane Sonko. Vox Populi daal di ne moom kay Serigne Moustapha njiital Moustarchidine nee na Ousmane Sonko la mu doon gàntal waa Yeewi yëpp naan leen dafa sonn, booba dafa bëggul gisee ak ñoom, wax ak ñoom, ndax la mu doon wax man Serigne Moustapha wax na ma ko. Ñay wax ne nag damaa bëgg électorat bu Ousmane Sonko nañ dox fa wi. Serigne Moustapha ne maa ëppale électorat te bu wax jotee dinaa wax. Lee fa yéene kaay naan Serigne Moustapha kay tàmbali na, ma nga naan ña nga bëgg bloqué Ousmane Sonko waaye du antu, te xamuñu ne sax su ma neexee dem ànd ak Ousmane Sonko, te man Serigne Moustapha bu ma duggee ci élection yi day daal di jeex, ndax waa Bennoo sax am na ñu ma cay woo xool fu ma féetee. Serigne Moustapha naan am na ñoo xam ni bëggoon nañ ñu fekk fii ci suñu gàmm gi dal ci suñu kaw ci anam woo xam ne jaarut yoon. L'Observateur naan man ci mawlitu nabi gi daal la yëkkati yile kaddu, ca guddig leer ga la yëkkati yile kaddu, guddi ga nga xam ne ña ngi doon màggal yonente Yàlla Muhammad. Yéene kaay bi naan man dem nañ saytu ji ku ci nekk ci réew mi ci ëttu këru diine yi naka la ñu màggalee ganes àdduna gën di mindeef. Tribune yéene kaay naan man ci ganes àdduna googee moom ministre bi ñu dénk kaaraanga biir réew mi Antoine Félix Diome ma nga naan ña nga xam ni fi mu ne dañuy xeex tarixa ci réew mi ñi ngi leen di artu de, bàyyi leen nag menaces yi nga xam ne yéen a ngi koy def, bàyyi leen salfaañe gi ngeen bëgg a salfaañe gëm-gëmu askan wi. Ku nekk na ne ca la mu gëm daal di koy sàlloo doxal ko, waaye ne damay gëm lii te keneen du gëm leneen. Antoine Félix Diome ne na dakk ci réew mi fitna ak tiitalaate gi ngeen di def ci tarixa yi na dakk ci réew mi, lu ko may bu nu dalee seen kaw day dina ñaaw. Tribune yéen kaay jox kàddu Malick Gueye, moom Malick mu ne candidat la ci élection présidentielle bi te naan réew mii nañ ko jébbal ndaw yi, ndax ndaw yi ci boppam am yaakaar ci ñoom mooy dëgg. Walf Quotidien xëy sampub laaj consigne de vote man la fan la taxaw tey ci réew mi, ne dem leen votel diw ndax nit ñaa ngi koy jëfee ci réew mi ba tey, loolu ab laaj la. Ñu des ak Walf ba tey mu xamal ñu ne lu toll ci 51 ci l'école ci banlieue bu Ndakaaru dañu daal di fees dell ak ndox, lu ëpp 10 ci l'école amuñu ay gaanuwaay. Ñu xam leen nag ñi ngi soobu ay bés bii ñu jëm ci ubbi teg l'école ci réew mi, waxtu woo jëfandikoo l'école yi nekk ci banlieue bi nekk Safa ak Marwa daanaka. Yéen kaay bi naan maan coow li coow li mooy fun jëm. L'Observateur naan maan lu coow li bari bari màggal nan guddig leer gi. Lii ko di jee naan maan Abdoulaye Sylla taxawu ëttu këru diine yi jaaree ko ci fuqar ñi kano yi ngir ndox mu salte meeg yu bon yi mën a dem di ndoxum taw bi fépp foo xam ne këru diine la woon saxu garab ñu dindi jébbal leen lees terale gan yi ay junni junni nag ak leneen la mu àndal loo xam ni gan yi daanu ko soxlawoo diggante Medina Baye ci waaw réew mi, maanaam def te Yàlla tax, waaye def akub yaakaar goo xam ne am nga ko ci nit samp ko ci moom. Réew mi ko di jee naan maan yaakaar a foor de, moo tax gannaaw ba président Macky Sall bàyyee primature moom lañ fa teg Hadjibou Soumaré ne gannaaw bu bàyyee nguur man mii laa bëgg it sénégalais daal di ma fiy teg. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man ku nekk sa mbër de. Waa Parti démocratique sénégalais Karim Meïssa Wade mooy seen mbër, waaye militant yi ci boppam ñi ngi tàmbalee xaddi ci ñàkkub ñëwu Karim Meïssa Wade bi nga xam ne ñàkk na ko ñëw ngir bokk ci élection yi. Fi mu ne politique gu Sénégal ci boppam moo neex. Source a naan man moom président Macky Sall ma nga woon Tiwaawoon, Aly Ngouille Ndiaye mel ni kuy topp tànkam daal di dem ca Tiwaawoon. Vox Populi naan man ngir di sarax ci présidentielle bi Mame Boye Diao génne na téere, Mahammed Boun Abdallah Dionne daal di démissionné ca BICIS. Ñoom ñëpp.
Nag fas yéene jaamaarloo ak Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan man lu ni mel day du am ca diwaanu Kaolack. Ñoom Kaolack, lu toll ci 10 commune ak ñeent yu département ba dañoo jébbal kàddu gi Cheikh Ndiaye ne ko waxal. Moom Cheikh Ndiaye, inspecteur du trésor, coordonnateur bu direction générale bu comptabilité publique ak trésor, daal di dajeeg waa Kaolack ci assemblée générale. Gannaaw ba ko gaa yi nee waxal, moom Cheikh ne fi mu toll nii waa Kaolack ngembul nañ Amadou Ba, rafetlu tabb gi nga xam ni président Macky Sall tabb na ko ko, ndax loo ci manti dégg jëfi président Macky Sall mooy wéy. Plan Sénégal émergent bi nga xam ni moo war a suqali réew mi mooy daal di wéy. Dana taxit tabbug Amadou Ba gii lépp loo xam ne ñaawteef la te mu nekk ci suñu ay frontière fas yéene songu suñum réew Sénégal dee ñu kattandu ko. Ca Ndofane moom jiital Mouvement pour l'émergence et le développement xam le ni waa Benno Bokk Yaakaar ci boppam ngembul nañ Amadou Ba ca Kaolack, fas yéene am ndam. Source a naan leen lu mu metti metti, jàpp leen ni Aly Ngouille Ndiaye daal mi ngi mel ni ko xamatul président Macky Sall. Mame Boye Diao ca téeréem. Mahammed Boun Abdallah Dionne démissionné na ci bisis, fas yéene jaamaarloog président Macky Sall. Walf Quotidien naan leen fi mu ne day lu ñu métti ci réew mi, candidature yi nga xam ne sakkan nan lool, nekk fi bari fi lool moo ñu ko teg, te loolee mën na jur à tout moment jafe-jafe ci réew mi. Tribune yéene kaay naan man Ousmane Sonko éliminé nañ ko ci liste électorale yi. El Assane Sall naan leen et après génnee Ousmane Sonko ci liste électorale yi dafa mën a tax nag ngeen génnee li ci xolu askan wi, ndax nag dajale naqar ak tiis yoo xam ne teg ngeen ko askan wi. Lii tax nag askan wi jël seen xol jébbal ko Ousmane Sonko. Ngeen ne tey jii Ousmane Sonko moomee raje ngeen ko ci liste yi. La ngeen war a xam mooy taxul askan wi naw seeni jëf. Critique yéene kaay naan Ousmane Sonko day bu ngeen fexee ba nekkul buur ci réew mi, moom Sonko it mooy def buur ci réew mi rek, ndax Sonko ci boppam dafa sonkoriser électorat yi. 24 heures yéene kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko moom daal dañ koy dindi ci liste bi, waaye Guy Marius Sagna ma nga positionné wu fa Yàllaahu. Vox Populi naan man LONASE am na njiit lu yees. Doura Baldé niki démb daal dinay weccee léngay ak Lat Diop, daal di fay rafetlu bilan bu Lat Diop. Le Point yéene kaay naan man Lat Diop day nee na bàyyi bàyyi LONASE, daal di fay bàyyi nag ca keese lu ëpp 10 milliards ak 2. L'évidence yéene kaay naan man Souleymane Ndiaye bu S2D, njiital SAPCO, moom it ma nga mobiliser waa commune bu Sédhiou, daal di fekk 26 ci ASC, daal di leen di équipé. Ne gees na jàppale ndaw yi, waaye tam politique de jeunesse bi président Macky Sall taxawee laa taxawee, fas yéene ndaw yi toog ci réew mi, gis seen bopp ci réew mi, mën a bég ci réew mi. Ci lii laay dox. Tribune yéene kaay naan man doxuk Fatou Laye Mbaye Diop, journaliste ca des médias, du lenn lu dul askan wi ci boppam daal di juboo ak presse bi. Fatou Laye Mbaye Diop ne fi mu ne diggante taskatu xibaar yeeg askan wi daal daanaka ñagas na, te ngir mu daal di deñ faaw nag journaliste yi mën a juboo ak seenu askan, day jaaree wax ca la nga xam ni moom la askan wi bëgg dégg, muy crise économique yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, jafe-jafe ci wàllu politique yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, wàllu wér-gu yaram, jafe-jafe yi ci réew mi. Taskatu xibaar yi man ni la dañoo war a dugal seen loxo bu baax a baax ni réew mi di doxee, wax askan wi la nga xam ni moom mooy réalité réew mi, ngir ñu mën a doxal jàmm ci réew yi. Faaw taskatu xibaar yi di wax askan wi lu ñu dégg, ngir ñu wax leen li ñu dégg it faaw askan wi am confiance ci ñoom, ci liñ leen di wax looloo am, te loolee ngir mu am faaw juboo am ci seen biir. Fatou Laye Mbaye ne foofee laa bëgg a dugal sama loxo ngir tasum xibaar mën a ñoŋ, nekk loo xam ne day jëmale askan wi kanam. Yor yor yéene kaay naan leen xanaa ñu bay ci sunu waar, wax leen ni batalo Joola ba mu suuxee ak tey yàgg na, la waral suux ba ba tey kenn xamu ko, kenn xamul état bu Sénégal lan moo ci ay responsabilité am, te moo ne day moom nguuru Sénégal daanaka responsabilité yëpp moo ko daal di ràngoo. Njabootu victime yi ñu bàyyee leen seen cëggal guy, kenn toppatoowu leen, daanaka fàtte sax lañ leen def ci réew mi. Moom batalo Joola daal di jural réew mi jafe-jafe koom yoo
Doomam pour sans doute le contraindre à se rendre. C'est une violation inqualifiable des droits fondamentaux de l'homme ak force ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def di les forces de sécurité. Alors loolee nag Alioune Tine moom moo ko daal di xam ne, mais sur X on a vu que beaucoup de gens dañ ko daal di tweeté. Benn waay boo xamante ni dañoo njort ne ay cocktail molotov la ñu fekk ci moom, ñu dem këram nag def fa descente, gisuñu ko, ñu daal di jàpp lu toll ak sept personnes ci famille wam, notamment ñaari bébé, kenn ki mu ngi toll ci 2 at, ki ci des mu ngi toll ci 10 weer. Info bi nag jamono ji mu ngi alimenter énormément de discussions quand même ci réseau social boobu lee di X, ndax ñu ci bari jàpp nañ ni du yoon, ñeneen jàpp ni bu ñu ko defee c'est pas pour les garder, mais c'est pour moom mi nga xamante ni moom moo di le principal accusé mu mën a ñëw wuy si. Toujours sur X et sur TikTok, on a vu tey benn info boo xamante ni L'Observateur ñoo ko publier, mais ça a été repris massivement par les sites internet et par beaucoup de réseaux sociaux, di wax ni le Sénégal daal dinay enregistrer un déficit de 614,5 milliards de francs CFA gannaaw nag semestre bi nga xamante ni moom moo njëkk ci 2023. Déficit budgétaire la ñu ci daal di jëlee, solde négatif ak ay résultats yoo xamante ni ay rapport la yu ñeel wàllum dépense publique bi nga xamante ni effectué nañ ko.
Durant la période considérée, ay milliards yu bari lañ ci daal di lim. Loolee nag, ñi ko xamle nekk waa Direction de la prévision des études économiques, ñu gën ko xam ci DPE. Alors loolu bokk ci info yi nga xamante ni tey ñu bari ñu ngi koy commenter, waaye itam ñu bari ñu ngi ciy joxe li nga xamante ni moom moo di seen point de vue. Xam nga, les Sénégalais sont friands de milliards. Quand on parle de milliards sur les réseaux là, les gens parlent, hein. Les gens commentent parce que c'est milliards, hein. Mame Sidi, xam nga ñun ay milliardaires imaginaires lañ, man ak yow, mais les gens aiment commenter les affaires de milliards. Damay wax ci sport tey parce que j'ai vu que Samuel Eto'o dafa nekk à nouveau à la tête bu benn nouveau scandale. Moom nag di Samuel Eto'o, li ñu koy toppee mooy il aurait favorisé un club à monter en première division. Boobu le club nag di Victoria United daal di promouvoir pour ñu mën a yéeg ca kaw a kaw. Li ko waral mooy l'ancien joueur du FC Barcelone ak bu Inter Milan dafa jouer de son pouvoir pour permettre club boobu nekk deuxième division mu mën a yéeg ca première division. Benn enregistrement téléphonique moo daal di révélé ni ki nga xamante ni moom moo di Samuel Eto'o da doon promettre benn waay buy wuyoo ci turu Valentin Cohen, nekk président wu boobu les club, que dina ko soutenir. Alors jamono ji nag lii mu ngi alimenter beaucoup de discussions, surtout les amateurs de foot. Xam naa enquête bi nga xamante ni tijji nañ ko dana ñëwaat ci lan moo waral Samuel Eto'o daal di def loolu. Leneen loo xamante ni itam mën nañ ko gis toujours ci réseaux sociaux yi, mu di bilan gàmmu bu 2023, benn décès ak 160 victimes la ñu daal di notifié ci lu toll 49 accidents. Comme quoi que ren moom jusqu'à 18 heures ñu ngi tolloon ci 49 accidents totalisant lu tolloog 160 victimes ak benn corps sans vie. Et puis lii bokk ci info yi nga xamante ni daal dina soulager bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di population bi, surtout que fan yi la ñu génn dafa amoon benn recrudescence bu énorme bu ñeel li nga xamante ni moom moo di accident yi. Loolee nag xamle nañ ko, ki ko xamle du moins di Khoudia Mar, nekk wala bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo impliqué wu ci lépp lu jëm ci wàllum accident, moo xam oto wala moto taxi wala Jakarta. Ba tey dañuy ñëw, est-ce que du ma kii tuuti soufflé day sama dañuy ñëw yi dafa commencé bari. Ba tey dañuy ñëw, ba tey dañuy ñëw, ba tey dañuy ñëw. Naa soufflé tuuti ndax ren ci gàmmu gi célibataire yi dañ amoon seen ñaan. Vidéo bi dama ko gis, dama reetaan. Gàmmu ren célibataire yi dañ amoon seen ñaan, dañ seetaan seen ñaan. Xam naa seen ñaan nag ñaanu afi la, mais nañ ko seetaan.
Yéen ñi gàmmu ji, ngeen ñaanal ma balaa déwén yàlla naa ànd ak sama allaaji mu taxaw nii sol grand boubou, ma daami ne ko ma taxaw nii, ma ne sol sama robe daawi ne ko nee leen amiin. Balaa déwén yàlla na ma yàlla may allaaji bu baax, yàlla na ma yàlla may borom kër gu baax. Maa ngi koy ñaan borom gàmmu gi mu taxaw nii sol grand boubam. Ah, yàlla na ma yàlla may jëkkër ju baax. Ñi amul jëkkër, balaa la yàlla may jëkkër, yàlla na ma yàlla may.